Waat ak yéen file nga xam ni mooy ci seen émission bii di Gindi. Gindi nag ngeen baaxoo ci ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Tey nag mu jóge fu sore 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 sore, tukki woon tukki bu sore sore sore, waaye émission bi nee na fu ma nekk bu dee maa ngi ci biir territoire Sénégal dinaa dikk. Mu jóge ci tukki nii. Ah, Assane nee na woon sax yaakaaroon naa ne sëñ bi du ñëw. Ma ne ko sëñ bi moom nee na woon dana ñëw ndax émission bi moom mënu koo rate. Ma ne ko woon toogal fa nga toog rek, ñun dinañ la envoyé bi mix call ñu def émission bi. Mu ne ma déedéet, damay dikk. Moom la ñu dalal tey jii, ma nga ci Thiès, ñu fas yéene waxtaane lépp lu xeetoo xam-xam ak actualité réew mi. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu Abdoulaye Diallo ak Modou Diouf ak ñoom Abdou Tom ñi nekk si xarale gi, Serigne Fallou Goumbala ak Serigne Cheikhouna. Di siyaare ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa bu émission bi commencé, waaye sëriñ si nga xamante ni ñi ngi jël seen kay ak seen biig di bind. Léeg-léeg sëñ bi joxe lenn fàtte dindi code ba, code ba jàllaale, ñu jëlaale ko di si wut dépasse. Loolu lu baax la. Kon ñu ngi leen siy gërëm bu baax a baax ñoo ñuy teewlu. Di siyaare baax sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye borom Kaymoor, di waajal màggal gi la 22 février bii nii ñu nekk nii.
22 février. Wallaay.
Incha
Ñu ngi janvier.
bi ñuy dugg nii, waaw.
Ñu ngi
Février moo ci topp.
Février moo ci topp. Ah waaw, kon teel naa sotti de.
Wallaay.
Waaw.
Ñaanal ñaanal muy gën di yemb rek.
Ah, alhamdulilah rabbi alamin.
Mbir gën boo ci duggee.
Man damaa yaakaar ñaari semaine si des.
Ndeysaan.
Ndax noppi gi affaire bi noppi.
Déedéet, des na.
Budget la de.
Waaw, alhamdulilah.
Ñaanal muy gën di jàppande.
Ah, alhamdulilah. Yàlla na gën a
Xam naa sax ci semaine bii ñu dugg.
Incha allah.
Dana njabootam dinañ ñëw.
Jërëjëf.
Ñëw, waaw.
Jërëjëf, incha allah, incha allah.
Oustaz ñaar démb gërëm na leen yaa sëñ Abdou Aziz Diaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Émission bi nga xam ne def nañ ko takk soo woowaat na ma si guddi gi.
Ndeysaan.
Mu ne ma macha allah, andi nañ ko mu toog waxtaane daaraam.
Tabarkalla.
Joxe ay numéro yi téléphone am, wax programme am.
Ndeysaan. Loolu de cër la.
Loolu wax dëgg yàlla sooy bu jox ko ko.
Tabarkalla.
Ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di wax ni si kanam tuuti ñu jublu si waxtaan wi.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz, kii Baye Assane Mesere. Sëriñ Abdou, ñu bàyyi la nga nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Micro baa ngi tàkk.
Arrahmani rahim.
Waaw, taal ko, waaw, baax
Na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sooy bu Jóob, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la ziyaara.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix ak taysiir, mucc gu ànd ak kaaraange. Ñu ngi ni baax Salaaji Asan Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix. Noonu la ñuy nuyoo nag bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sa Njoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix, may ko kaaraange ak sutura. Yéene bi mu am si liggéeyal Sénégal ak liggéeyal ñooñ Sénégal, yal na ko si Yàlla defal ndam.
Amin.
Di nuyu nag bépp koo xam ne yaa ngi si réseau bi, moo xam sëriñ Modou Diouf wala Top wala sëñ Fallou wala Cheikh Abdallah, ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Noonu la ñu nuyu baax nag suñu kilifa diine yi. Suñ nuyoo si ñoom, ñu ngi ko tox si loxo si Abdoulaye bu sëriñ Jim, mu jotali ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa aada yi, di si jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxar Fay, di ko ñaanal Yàlla maqaamam Basiir, Yàlla na ko gunge si nguuram gi. Di nuyu bu baax nag premier ministre Alaaji Ousmane Sonko, mu di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Yaakaar bi jeunesse Sénégal yi am si moom, Yàlla na ko matal 100%, bu mu ànd ak benn ndog-ndog, bu mu am benn gàllankoor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, tey bëgg nañoo waxtaan ci njañu musiba.
Jërëjëf.
Buñ ci waxtaanee ba pare, waxtaan ci mbiri am doom. Ku am doom të ci góor wala ci jigéen.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Assane Mesere dana ko détaillé. Dinañ waxtaan itamit ci li nga xam ne mooy ñaanuk picc mi.
Jërëjëf.
Man picc la ci picc yi.
Ndeysaan.
Loolu dinañ ci ñëw. Soo ñu xajee nag mënta ñàkk, Assane, comme dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono ju wóoradi la, dinañu may ci nan la ñuy def ba mën a muccal xale yi ci wàllum di leen sàkku. Est-ce que am na ñaan gu mën a ñàkk xale? Ndax daan naa dégg ñu ni am na loolu boo ko defee ci silib, nga daal di koy bind fóotee ko lool yi.
waaw waaw
Silib booba jigéen ju ko sol, kenn mënulaa saay saay.
Ndeysaan. Wallaay, dëgg la.
Loolu yi dinañ ci ñëw ak moom incha allah, lépp loo xam ni daal dina cee aaje bàyyi.
Fu ñuy tàmbalee picc mi?
Comme fa nga det am na foo daan doore.
Ah, wax
Assane, yow looy wut ci picc mi?
Ndeysaan.
Sëñ Abdou.
Ndeysaan.
Jaaro bi. Laawaas ba. Laawaas pilis sax laay wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak lii nga xamante ni mooy ceet gi. Ñaa ngi si ñaari nit ba léegi.
Jërëjëf Assane, alhamdulilah, ña ngi sa lañ nekkoon di ñaan Yàlla saxal ñu si. Bu ñu si xaalis génne, bu ñu si dara ji génne, bu ñu si dara génne, bu ñu si bëgg àdduna génne. Dafa am loo xam ne nag bëgg àdduna la, Waaye du xam-xam. It bu dee dafa àdduna dafa bëgg a dox suñu diggante ak suñu borom, wala mu dox suñ bëgg a dox suñu diggante ak ñu ñuy jëflanteeg, ñu bàyyi àdduna seeti Yàlla. Moo tax liggéey bi Yàlla lañ siy jiital. Listixaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaa année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Bu dee lavage bi, nee naa la doos bi si nekkoon ba wextan bi coono gi si nekkoon ak ki fi ne gi mu daan finaal nit ñi, defalaa dañ ko beneen méthode boo xam ne enragé na doomu aadama yi, ñëpp ko mën a jël. Buy ballonnement, hémorroïde, ndoxu siti, lekk gu tëx a rees yu ko nuru, feebar gàllankoor biir yooyu da koy dindi ba mu set. Te nee naa la képp ku ko jëfandikoo di ndaw boo màgg, Yàlla dana la musal si feebar bu ñuy tuddee prostate. Da nga koy dégg waaye te dooti seeg moom. Bu dee jaaru bi, tabaarakallaahu, alhamdulilah, beggande na nit ñaa ngi koy jëfandikoo. Mu nekk jaaru boo xam ne képp ku ko takk 6 weer, muy xaaju at mi, Yàlla dana sens sa dund, nga nekk jógee fi suufe jëm fu gën a kawe. War a faanaa makaanan aliya, Yàlla dana yëkkati sa tur, yëkkati sa daraja, yëkk ko sa wërsëg, incha Allah. Loolu mooy matuwaay yi. Bismillah.
Mi ngi noonu, jaaro yaat disponible na.
Waaw, sur commande la. Jamono bi, semaine bii di ñëw, dafay semaine bii ñu nekk dafa am ñu ngi koy liggéeyal, ñun seen jaaru pare na. Xanaa kuy bëgg a commande, semaine bii di ñëw ngay mën a defaat commande pour mën a am jaaru yi. Waaye day sooy bu képp ku ko takk daal, ala kulli xaalin, Yàlla defal la tawfiix. Fan yi jox nañ ko benn waay mu di ko jëfandikoo, nee liggéey da ko jëfee woon. Yàlla defal ko tawfiix, mu boole ñoom ñaari magam.
Tabarkàlla.
Dafa dugal xaalis ba pare door maa dox ne sama ñaari mag lañ defal leen jaaru bi nga ma defaral. Kon loolu Yàlla defal na ko si tawfiix. Te nee na yàgg na yoonam bi Italie, amul liggéey, maanaam bu day liggéey benn fan, toog ay fan du am liggéey. Yàlla defal na ko liggéey, mu ñu jël ko si benn entreprise bu am doole. Yal na ko fa Yàlla saxal te Yàlla defal ko tawfiix. Jërëjëf.
Mi ngi noonu, ay numéro Serigne Abdoul Aziz Diaw, su dee da nga ko bëgg, yow mi ko soxla, mi ngi noonu: 77 wala 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Nga jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw lu jëm ci listixaar wala leneen lu ni mel. Léeg-léeg it nga jokkoo ak moom mu digal ab sarax boo war a def, mu décanté lu baree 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 bare, ndax sarax ci mbir yi la bokk. Kon bàyyi ginnaaw loolu rek ñu dooree ko ak njañ musiba.
Jërëjëf.
Jañ musiba.
Jërëjëf.
Waaw, jañ.
Incha Allah.
Jañ musiba mu dem.
Assane.
Ñu koy jañe.
Tey secret bi ñu bëgg a waxtaan du jar sangu.
Du jar?
Du jar sangu.
Sangu.
Sarax la boo xamante ni Si alquran la jógee.
Acca kon sëriñ si diglu leen.
Sëriñ si wala ñu feebar.
Alquran nee na laa taqaf na jawta gu sa turandoo waxoon yonent Yàlla Muusa. Xam naa danañ ñëw am si luñ si leeral.
Incha Allah.
Ñi nga xam ne son bu foor nañ ci lasaraar ba xam baatinu lasaraar, ñoom ñoo génnee secret laa taqaf najawta si ay sarax. Laa taqaf najawta ne mi ngi jàpp 1570. Assane, 1570 si olof mooy ñaata?
1570.
1000 mooy junni, 500 mooy 500, xanaa 70 da nga ko xam.
70.
Xamoo.
Mooy 70.
70, 70.
Waaw.
70 nu mën a doon 70?
Secret bi
Wax nañ la yëfi doo Yàlla.
Sooy bu laa taxaf najawta Isa boo koy calculé mi ngi lay jox 1570, mooy 1570 si compte olof. Mooy si tubaab 1570. Loolu ngay wut si ay doomi mbiskit. Sooy bu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mi nga xam ne mooy borom tarixatu tijaaniya, Ahmad Sukayri Jëf dafa nettali, mu ne jëlee naa si téere bu Jawahirul Maani, Cheikh Tidiane wax ne: wal yakun fi xelmikum anna jamia al xibaadi fi hazi daari axraadun li sahmil masaibi samaani, ima bi musibatin tanzulu aw bi nahmatin tazul aw bi xabibin yuf jaw bi mawtati aw xalaaki aw xayri zalika. Mu ne Yàlla musiba yépp da ko wàcce pour mu jëm si jaam yi. Musiba Yàlla lu tax mu wàccee musiba yi, da koy jëmale si mbooleem jaam yi. Jaam yépp la musiba di dal, moo xam ku mën a doon, góor, jigéen, mag, ndaw. Mu ne ima bi musibatin tanzilu, musiba bu wàcc sa kaw, moo xam feebar, ñàkk, wéradi, gumba, silmaxa, sok, lu ko nuru yëpp ay xeeti musiba la yoo xam ne Yàlla da ko préparé jëmale ko si jaam yi pour mu war a dal seen kaw. Mu ne aw bi nixmatin tazulu, wala muy xéewal goo xam ne dana dañ. Ah, nguure Macky Sall gi amoon nañ passeport diplomate, tëli buñ jaar nit ñi wàcc, ñu leen tuddee ay xuwaare, ay mbombaay yu ko nuru. Dootoo jéggati ñu tuddee leen benn programme. Yaa ñoom yéen a yem képp si ay débat, mooy xéewal gi leen Yàlla joxoon muy bànneexu si cërëb nguur, Yàlla dindi na ko. Mu ne aw bi xabibin yu fi jox bi mawtati, wala sa soppe nga toog rek ñu ne la sa soppe, sa xarit intime génn na àdduna, nu mu lay méttee, loolu yëpp xeetu musiba la. Seexu Tijaan nee na Yàlla jëmale na musiba yooyu, mu jëmale ko si jaami Yàlla yi si àdduna.
Alquran nee na wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu' wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraat wa basiri sabirina alladina isa asabatum musiba. Musiba bu dalee seen kaw, Yàlla tagg ñooñ ñu dellu si Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sénégal nag baaxoon nañ dee rek a tax ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te loolu taxu koo jóg. Sooy bu musiba boo bëggee Yàlla dimbale na ñëw ñuñ asraar yi dañoo kalkin sarax bi, képp ku ko def, musiba bi war a wàccee si at Yàlla dana la musal si musiba yooyu, moo xam wéradi wala ñàkk wala feebar wala ay jalaal yoo xam ne war naa tegu sa kaw wala mu tegu sa entourage. Boo defee sarax bi, Yàlla defal la si tawfiq. Sarax bi sooy bu mbiskit ngay ut.
Miskit.
Bu dee am nga moyen, da ngay jënd benn paquet par paquet ba mat 1000 paquet ak 570. Bu dee amoo moyen, da ngay ut par doomu mbiskit, 1000 doomi mbiskit ak 500 doomi mbiskit ak 70 doomi mbiskit. Nga ñaan Yàlla musal la si musibaawu ay at mi. Sooy bu nga saraxe ko. Moom la asaraarkat yi génne laa taxaf na jawta. Xam nga laa taxaf na jawta, sooy bu alquran da ko indi. Yonent Yàlla Moussa dafa di dox si begg mbedd misra yi, teseeg ñaari nit ñuy xeex. Ko mel ni kenn ki bokk na si moom gëm na Yàlla, kenn ki gëm Firawna, gëmut Yàlla. Bañ tajee, bañ fekkee muy xeex nag, ki gëm Yàlla wax Moussa ne ko: "Kay dimbale ma si sama mbokk mi, mi ngi may sunaal." Waaw, Moussa fekk na rajulaani yaxtatilaani, hada min saati wa hada min aduwi, fastaqaathahu alladina min saati alladina min aduwi fa wakazahu Moussa. Moussa fekk na ñaari nit ñuy xeex, kenn gëm na Yàlla, kenn gëmut Yàlla. Ko gëm Yàlla ne ko: "Moussa, xettali ma." Mu dem di leen àtta ji, ki gëmut Yàlla ñàkkee ko kersa. Fekk Moussa doo lay nubbu wa mi ngi si loxoom, mu mbéj waa ji mu génn àdduna, wala mu dóor ko are mu génn àdduna. Sama bi ki moo bëri doole. Léegi nag ba mu ko reyee, kenn xamut ku ko rey. Affaire bi noonu la mel, ñu nax nës naxal noonu mu jàll, ndax Firawna xamut ku ko rey. Sa ëllëg sa même heure, même suus, même suur, Moussa di doxantuwaat, fekkaat waa ji doon xeex, muy xeexaat ak keneen. Muy xeexaat ak keneen.
Waaw.
Moussa wan ko ne ko: "Yow nitu histoire nga. Yow démb yaa fi nekkoon di xeex, tey ma ñëwaat fekkaat la ngay xeex ak keneen." Waa Moussa bëgg a jàpp waa ji pour àtte leen. Waa ji weer Moussa ne ko: "Aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil amsi." Moussa, da nga maa bëgg a rey kem ni nga reyoon waa ji démb. Léegi nag noonu Yàlla bi door a xam ne Moussa moo rey kawoon démb, mu dem kalaami ko Firawna. Si la Moussa gàddaayee daw dem seeti sa turandoo mu yonent Yàlla Suhaybu. Ba muy seeti Suhaybu nag, ba muy dem Madiyana, dem ba sa jub dëkk ba, fekk am na benn teen bu mag boo xamante ni rootkat yi fa la ñëw di nandalee seen jur yi ak yi ko nuru. Moussa fekk fa ñaari jigéen, ay doom yonent Yàlla Suhaybu lañ. Ñaari jigéen bi mu leen fekkee, mu ne leen: "Yéen lu ngeen defee?" Ñu ne ko: "Suñ bàppate mag la, suñuy jur lañ bëgg a wëgg nandal." Mu ne: "Ana nit ñi?" Ñu ne: "Gars yi nandal nañ ba dem, waaye ñun amuñ kàttan pour mën a ubbi teen bi." Yonent Yàlla Moussa si mbaaxam, si dooleeg nubbu am, mu dem ubbil xale yi teen bi, nandal seen jur yi, ñu màgg, ñu nandal ba màndi, door a ñibbi. Bañ demee ba ñibbi nag, wax Suhaybu ne ko: "Baay, gis nañ góor gu baax, góor gu am yërmande, góor goo xam ne dañoo fekk sa teen ba, moo ñu nandalal suñuy jur yi ba ñu màndi te laajuñu benn fay." Yonent Yàlla Suhaybu bu wax kenn si ay doomam ne ko: "Dem leen indil ma góor googu." Ñu dem oo yonent Yàlla Moussa ne ko: "Suñu bàyyi moo la oo di Suhaybu pour mu waxtaan ak moom." Suhaybu nag ba mu ñëwee, yonent Yàlla Moussa, Suhaybu laaj ko: Lan mooy sa problème?" Mu laaj ko lam jëlee Misra, kam ray ak lu ko nur ak lu tax mu gàddaay daw ñëw seet si Suhaybu. Suhaybu ne ko nag: "Laa taxaf najawta." Fa la laa taxaf jógee woon. "Laa taxaf najawta minal qawmi zalimina." Toogal, mucc nga si tooñkat yi, mooy Firawna ak yu ko nuro. Moussa fa la nekk di liggéeyal yonent Yàlla Suhaybu 8 at wala 10 at. Suhaybu may ko kenn si ay doomam, muy ñibbi indaale nubuwa. Moo tax Suhaybu secret bi, képp ku ko jëfandikoo, muy góor wala jigéen, musiba woo war a daj doomu aadama yi si at Yàlla dana la si musal. Bu mën a doon nag. Am na beneen yoon boo xam ne Suhaybu, laa taxaf najoota mooy 1570. Dafa am juróomi baat nag yu mu tolloog si alquran.
Mooy?
Génn waay bi si alquran. Loolu nag bu dee lee baatin la, lii butuun la. Incha allahu taala ñu ngi siy laaj nit ñi ñu commande ko si commentaire yi.
Waaw.
Képp ku ko trouvé, ajuma bii di ñëw ma joxati la 100 000.
Ah.
Laa taxaf najawta, genn waay bi si alquran juróomi baat la tolloog si alquran. Boo xisaabee juróomi baat yooyu si alquran mooy nekk baatinu laa taxaf najawta, muy 500 5000 1570, 1570.
Maanaam laa taxaf najawta.
Laa taxaf najawta.
Dafa am benn baat bu mu jàpp.
Mooy baatab laa taxaf najawta bi ya soxay bu waxoon Moussa. Moom moo jàpp 1000 570. Léegi nag dafa am génn waay si alquran, juróomi baat yoo xam ne boo ko calculé si alquran, boo ko xisaabee si alquran, moo lay jox lim bi. Juróomi baat yooyu képp ko xam son bi jubbi ajjuma bii di ñëw, 100 000 francs, 100 000 francs.
Ñu def ko ci commentaire ci TikTok beeg ci YouTube.
Fu mu mën a jaar rek.
D'accord.
Ba gis ak yow mooy laa taqaf najawta. Ku mën a indi juróomi baat yoo xam ne si alquran boo ko xisaabee moo lay jox baatab laa taqaf najawta, 1570, 100 000 francs yaa ko moom. Sooy bu sarax bi nag kum neex mën nga koo jëfandikoo pour Yàlla musal la si musibaay at wi, comme que musiba yi Yàlla da ko wàcce mu jëm si jaam yi. Nañ ñaan pour Yàlla musal ñu si, ndax ñaan mooy ngàndaal doomu aadama. Képp ku ko jëfandikoo am moyen, utal mbiskit mi par paquet. Boo amul moyen, utal par doomi mbiskit. Am na nag beneen yoon boo xam ne mag ñi dañ koy liggéey, paquet bu ne dafa am lu ñu ciy def. Loolu moom day gaaw pour Yàlla may la alal. Waaye nag li ñu taxoon a jóg mooy Yàlla jañal la musiba ak balaa. Képp ku jëfandikoo lii, insha allahu taala, musiba yi da nga koy dégg waaye doo taseeg moom.
Macha allah, am na solo loolu. Lu ama am la, Baye Assane, ndax am na benn waay boo xam ne ci caaro lañ nekkoon ak moom. Ñaari da daan toog di wax yooyu, waaye mosumaa gis fa ko musiba fekkee ci barab.
Amul sax werante.
Dañu daan tooñ sax naan bâtiment bii su naroon a daanu, su ma fi toogee daanu, xanaa ma jógee fi rek mu Mu ni Loolu gàllaaji kuute la, waaw, noonu la ko tuddee sax, kuute.
Wuute wuute, mag ñi dañoo amul gàllaaji. Wuute. Wuute wuute.
Waaw.
Maanaam musiba wër nar a am nekk léegoo-léeg nga gis ne góor Yàlla goo xam ne danaa la garab gi da laa toogoon ngoon garab gi daanu, fii ak ma nga fa rek loolu mënul am. Si ginnaawam rek lay musiba am, waaye si kanam dara du fa xew. Moo tax ñooñ xamante ak ñoom wala ànd ak ñoom sens la. Oto sax bu ñu si duggee ñoom dañuy sékkëre waate ñu nekk si biir oto bi ba fi naay oto duñ ko daje moom.
Tabarkalla.
Lu am solo la sooy bu.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ngir nga jot ko mën a jokkoo ak moom ci yëpp 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92 ngeen jokkoo ak sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ma nga ca Thiès, boo duggee, booy dugg Thiès wàcc péage bi, station bu mboq bi, ñii gën koo miine bu zone bi, boo demee rek yaa ngi jël sa ndeyjoor ci raana bi. Su dee da ngay génn Thiès, mi ngi la féetee sa càmmoñ, nga jël raana bi daw tuuti gis tableau bu ñu bind Madinatu Rahma. Foofu ngay taxaw daal di gis sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Mbiri ku bëgg a am doom.
Mbiri wala Boog jigéen.
Xam naa nag góor ak jigéen yëpp la.
Ku mën a doon sooy bu, ndax doom teraanga la. Bu la ko Yàlla mayee moom, Yàlla may na la loo xam ne xañ na ko boppam. Ndax am nga doom te Yàlla amul doom. Ndax moo ne lam yelit walam yuulat.
Wallaay.
Bu la Yàlla mayee doom, may na la loo xam ne xañ na ko ay yonantu. Yonantu Yàlla Iisaa lu muy foofu amul doom. Kon doom képp ku ko Yàlla may, may na la teraanga. Ndax alquran fu mu tuddee doom, lu mu koy tuddee mooy mbégte. Wa basarnaahu bi xulaamin alim wa basarnaahu bi ishaqa nabiyan min as-saalihin. Yàlla bu tuddee doom rek bég la la koy tuddee ngir teraangay doom. Nit mënul am teraanga ju ëpp doom si àdduna. Nit mënul am teraanga ju ëpp doom. Moo tax sooy bu lu jara ñaan Yàlla la. Léegoo léeg nga gis nit ne la sëy naa 30 at, sëy naa 10 at, sëy naa 20 at, ooma doom. Ah, léegoo léeg góor gi feebar, ñu tuumaal ko jigéen gi, demal faju ji yow góor gi. Léegoo léeg jigéen gi feebar, xam nga góor bu feebaree, jigéen gi faju ba bëgg a dee, dox doom mënul am.
Dëgg la.
Léegoo léegi jigéen feebar, góor gi faju bay bëgg a dee, góor doom mënul am. Moo tax léegoo léegi sooy bu bari na sëy yu naqadi, seen gore yi di tuumaal jigéen ñi, fekk seen doom ñu am problème te xamuñ ne seen doom dafa am problème. Ndax góor doom problème doom fu mu feeñ rek, jigéen gi moo si gën a fees si ko góor gi. Lu dul da nga am ñaari jabar, ñëpp amoon, kenn amu si doom, waaye feeg yaa ngi sa benn doom, benn jabar, yow la ñu tuumaal. Moo tax sooy bu dafa am secret yoo xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey, muy ànd ak puubu golo.
Wallaay.
Puubu golo bu nekk si kaw garab.
Waaw.
Am na yoon boo xam ne jigéen boo xamante ne jëfandikoo ko mu naan ko te xamul lu muy jariñ, bu ko naanee insha allahu taala, bu dee moom mu am problème mu doom, Yàlla dana ko may mu ëmb, amul sax werante. Sooy bu muy am beneen secret boo xam ne mag ñi dañ koy liggéey, mu ànd ak laytaay yu canent, mooy laytaay liir, mooy liir boo xam ne ngénteeguñ ko. Lu tuuti rek la si mag ñu soxla. Téere bu ñu koy jigéen ju amul doom, ñu takk ñu owaale ko si téere boobu, mu takk ko, insha allahu taala at mi dana si nàmpal doomam. Muy lu doy waar loo xam ne bu dee jigéen ki moo feebar. Sooy bu muy beneen mbir. Am na beneen secret boo xamante ni fett ak jiit lay ànd ak. Xam nga jiit bon la tëf fett rek dafa mel sa xol bi la laal. Te jigéen bëri na jigéen joo xam ne bu nekkee si wàllu ëmb rek day génte jaan matt ko wala jiit fett ko. Bu ko gisee rek ñaareel day faral mu nekk ëmb. Moo tax fett ak jiit googu secret bi dañ naan képp ko ko liggéeyal mu jëfandikoo ko 40 jours di naan saafara bi te teggiwul tànkam, Yàlla dana ko may ëmb. Moo xam muy gis reegal da koy naan, gisul reegal da koy naan, muy sëy da koy naan, bu sëyut da koy naan. Feek jëkkër jàng fi, jour bu mu koy njëkk a naan rek lañ sartal na ànd ak jëkkëram ci jour boobu. Bu dee nag xas na ko naan jour boobu, jour yi si des donte àndakut ak jëkkëram, Yàlla mën na ko may mu jël ëmb si boobal at. Insha allahu taala nañ fexee di ñaan Yàlla may ñu njaboot. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu bàyyi woon xel la pour yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sooy bu nee naa la doom jar na di fanaanee kurus ba set di ko ñaan pour Yàlla may la ko.
Jar na di fanaanoo ñaan lu ba set di ko ñaan Yàlla may la ko. Ndax doomu aadama ku fi jógee bëgg nga ko la doon. Te doom rek la mën a doon, muy doon kuutaay boo xamante ni moo lay ñaanal waxtu wu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama bu dee compte bancaire am Yàlla da koy tëj. Ba mu des ñetti compte. Lu ma si gën a yitteel mooy doom ju baax ju lay ñaanal. Kon jar na ñaan Yàlla may la ko ba dee. Ndax Yàlla lu mu xañ boppam la la may, lim xañ ay yonentu la la may, te fu mu ko tuddee si alquran bisaara la koy tuddee, wa basarnaahu bi isaaqa nabiyyan mina saalihiin. Loolu mooy secret doom bi sooy bi. Képp ku ko jëfandikoo di góor wala jigéen, Yàlla dana la may nga am doom. Amul sax werante. Ndax alquran moo ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax si hadis ne ñaan mooy leeru asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Sooy bu al yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na a doxaawu muxlaqul xibaada. Bu dee nit, jaamu Yàlla, nit mooy jëmm, jaamu Yàlla mooy jëmm. Liy doxal jaamu Yàlla mooy yuqu nit ki. Loolu mooy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si beneen hadis ne armu jullit mooy ñaan. Adduhaawu silaahul mu'min. Nañ bàyyi xel si ñaan pour bu soob Yàlla. Ginnaaw ba ñuy ñaan nag sooy bu ñaankat dafa war a am kóolu si digganteem ak boroomam.
Waaw.
Waaye yaa ngi ñam tàllal Assane Mesere loxo ne ko ñaanal ma. Mu ñaanal la nga ne est-ce que dana nangu? Wallaay du nangu.
Dëgg la.
Wa'budu rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne ad'ullaha wa antum muqinuuna bi ijaaba. Na ngeen ñaan Yàlla waaye na ngeen am confiance seen borom na li ngeen ñaan Yàlla da koy nangu. Waaye di ñaan di sikk sàkk li may ñaan nangu na wala wallaay nanguwul. Ndax fa Yàlla sikk sàkk amu fa njariñ.
Macha Allah. Jërëjëf, kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw ñëw na leeral ko ci bu baax a baax. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen leen a indil ay jafe-jafe seeni biir kër ngir ñàkk amuk doom, moo xam ci góor la wala ci jigéen, ku ci nekk wax na la nan ngay def. Numéro téléphone baa ngi noonu, mën nga ko jot ko appel que mën nga ko jox WhatsApp wala nga envoyé ko audio. Mi ngi noonu Assane Mesere, kon ñaanu picc mi.
Ñaanu picc mi.
Sooy bu
Loolu yow laa ko jox.
Ah, xati la wala ramatu la?
Waaw.
Wala xaar la wala
Picc mi lant na mu, waaye picc la muy naaw sa jaww ji, am ñaari tànk ak ñaari mbagg.
Ñaari mbagg.
Waaw. Sooy bu.
Waaw.
Moo tax alquran nee na wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi walakin laa tafqahuuna tasbihahum. Yonentu Yàlla Suleymaan bokkoon na si maqaam bi ko Yàlla defal. Xorondong sax bu waxee mu Suleymaan day ree. Yaa ayyuhan namlu adxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yasxuruun. Yonent bi Yàlla mbokki xorondong yi di wax ak ay mbokkam. Sooy bu am na wëliyu Yàlla yoo xam ne bu pitax sabee ñu wax la lu mu wax, bu ginaar kokkari koxee ñu wax la lu mu wax, bu mbaam ŋaaxee ñu wax la lu mu wax, bu fexe fas ŋexelee ñu wax la lu mu wax. Léegoo léegi nga gis mag moo xam ne bukki bu nuuree bopp bi yuuxu rek danaa la bis dëkk bi dana am fu gën àdduna, te bu xëyee loolay am. Kon wël rab yépp ñu ngi jaamu seen borom, waaye ñun nag am na ñoo xam ne Yàlla dimbalewul ñu xam loolu. Sooy bu ñaan gi may joxe, benn waay lañ tëjoon sa ruum, bu amoon problème ñu tëj ko ruum 20 at. Bañ ko tëjee kaso gi metti, mu toog tuuti xalaat ay doom yi ndaw yu mu bàyyi ginnaaw, jooy jooy yu metti. Si noonu rek ni muy jooyee jooy yu metti rek, gis benn picc mu takk takk si kaw terrasse bi, mooy fi ñu ko tëj, prison bi ñu ko tëj, fu tolloog chambre bi ñu ko tëj, benn picc taxaw si terrasse bi di ñaan ñaan gi. Picc mi di ñaan, waa jiñ tëj topp picc mi di ñaan. Picc mi di ñaan, waa jiñ tëj topp picc mi di ñaan. Picc mi di ñaan, waa jiñ tëj topp picc mi di ñaan, ba picc mi pare rek waa ji mokkal ñaan gi. Wallaay, ba mokkalee ñaan gi nag, mu jël ñaan gi muy ngàndaayam, moom lay ñaanee suba ak ngoon, guddi bëccëg. Noonu rek picc mi dem, mu jàpp ñaan gi di ko ñaanee Yàlla. Sooy bu 3 fan lañ ci teg, te 20 at lañ ko tëjoon. 3 fan lañ ci teg, waa ji ñaan ba pare tëdd nelaw. Ba mu tëddee di nelaw rek, yeewu rek, yeewoo terrasse këram. Prison lañ ko tëj, sans caabi, sans dara. Kon ko booy jënd lu muy jënd jëndul ki mooy gën a jënde. Moo tax sooy bi ñaan lu ne la man. Waa ji 3 fan la jàpp toog bi di ko ñaan, tëdd di nelaw, ba muy nelaw gént rek, ba mu yeewoo nekk maa ngi sama terrasse kër. Prison bi tëj, génn na. Te tijjiwuñ ko, attewuñ ko, jeexal na lépp. At moomu nag Yàlla dogal waa ji dem aji. Ba mu ajee nag di wër kaaba gi, topp ñaan gi moom, ndax ñaan gi la xam, ndax ñaan gi def na si ba gis si résultat. Moom lay ñaanee guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ba muy wër kaaba gi nag di ñaan si at moom, di ñaan, di wër, di ñaan, di ñaan, ba si kanam benn mag taseeg moom, teg loxoom si loxoom, mooy mu nuyu ko. Ne ko: "Yow, fooy jëlee ngay ñaan gi ngay ñaanee? Ñaan gi àdduna bi yëpp benn picc moo koy ñaanee si alam bi. Picc mi nekkul Màkka, picc mi ma nga Ruum, ma nga sa jawwu Ruum ja, mooy ñaanee ñaan gi." Waa jooju tamit ku for la. Mu ne ko àdduna bi yëpp benn picc mooy ñaanee ñaan gi, te picc mi nekkut Màkka, nekkut fenn si àdduna bi lu dul mi ngi si jawi Ruum ja, mi ngi nekk sa jawwu Ruum ja. Waa ji ne ko wax nga dëgg. Ne ko man dañ ma tëjoon kaso, kaso gu métti lool.
Ma toog ay jamono xalaat samay njaboot gun tuut tànk yi ma bàyyi sama kër, jooy jooy yu métti. Si noonu nag si laa gis benn picc ñëw tagg si kaw téeg bi, xadd bi, di jàng ñaan gi, may jàng ànd ak moom. Picc mi pare, mu mokkal ñaan gi, ndaa continuer di ko ñaanal. Mu ne ko wax nga dëgg, ñaan gi Yàlla joxu ko kenn, benn picc la ko Yàlla jox, mi ngi róom. Léegi nag waa ji ne ko yow la kan? Ba mu ko waxee loolu, mu xam ne kii góor Yàlla la. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man maay Xadir. Xadir bi Yàlla defoon mu nekk sëriñ yonent Yàlla Muusa, moo man la. Kon sooy bu Xadir moom ba léegi génn góor Yàlla yi, Yàlla ngi leen dogal ñuy mën a gis Xadir. Ñaan gi lii la: Allahuma inni as'aluka yaa man laa taraahu lxuyuunu wala tuxaalituhu zunuunu wala yusifu waasifuuna wala tuqayiru alxawaadis wala duhuuru yaxlamu masaqil aljibaali wa ma kaa'ila albihaari wa hadda qatiral amtaari wa haddada waraqil asjaari. Ba mu jeex. Sooy bu képp kuñ tëj prison, booy ñaan gi, ñaan gi Yàlla defal la tawfiix. Ndax waa ji 20 at lañ ko génne, lañ ko tëj, mu commencé di ko ñaan 3 fan rek Yàlla teggal prison am. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa nettali, dañoo nettali jëne si Anas bun Malik, mu nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk benn waaye buy julli, ba mu demee bu sujjoot di ñaan ñaan gi, yonent bi wax benn saaba ne ko toogal xaar waa ji, bu sëlmalee nga indil ma ko. Allahu akbar. Waa ji toog, waa ji di ñaan, sujjoot pare taaye sëlmal, mu ne ko Seydina Muhammad moo la oo. Mu ànd ak moom di dem xuy ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu àggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon nañ ko haddiyee or, mu jël haddiyee or jo jox ko waa ji. Mu ne ko yow fan nga bokk? Mu ne ko man maa ngi bokk Bani Xamar bun sax saxasa ngir goog si laa bokk. Yonent bi ne ko est-ce que xam nga lan moo tax ma jox la or bi, ma may la or bi? Mu ne ko waaw, xam naa, jege laay jege na li nga nekk arab, ma nekk arab, jege ñaaleeg mbokk moo tax nga jox ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu wax nga dëgg, mbokk am na àq, waaye li tax ma jox la haddiyee or bi mooy tagg gi ngay tagg Yàlla ak bàkk gi ngay bàkk Yàlla si baaxaay ñaan gi moo tax ma jox la hadiya jooju. Sooy bu ñaan gi mooy picc mi gi mu doon ñaan. Si la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ñaan gi, mu yéem ko, mu yëkkati hadiya or jox ko jaam boobu, mooy ahraab yi boobu nga xam ne ñaan lu ne la man, lu ne la man. Moo tax sooy bu ku bëgg alal, boo ko jaaree si ñaan gi allahuma si gii, Yàlla may la alal. Ku nekk si ay xat-xat, boo ko defee Yàlla teggil la ko. Ku ñu tëj prison, boo ko defee incha allah Yàlla jeexal say xat-xati gàllankoor yooyu. Moo tax muy lii mooy ñaan picc mi.
Macha Allah.
Sooy bu kii du doomu aadama, picc la nekk si àll Ruum, ñu tëj benn nit, picc mi jàng ñaan gi, waa ji jàng ñaan gi 3 fan, Yàlla jeexal prison am goo xam ne war ngaa tëdd 20 at kaso. Kon ku xamut ñaan yaa ngi nelaw. Njaxaaba yi sax wala bàyyi may sax, guddi ak bëccëg ñu toroxlu borom bi di ko ñaan Yàlla defal ñu tawfiq. Moo tax sooy bi képp ku jàpp ñaan gi, Yàlla defal la teraanga àdduna ak àllaaxira.
Macha
incha allah. Xat-xat moom dindi ko rek, ñaan gi moo si gaaw.
Am na solo. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ñu dem ci point bu mujj bi, Assane, muy actualité boo xam da ciy jaarale waale, maye waale ci waajur yi wala boo ko waxaale leen li ñu mën a def ngir mën a ñàkk seen ay gone. Ndax barki dem rek am na soxna su ma doon wax jafe-jafe ay goneem, dama ni ko boo ko mënee da ngay dem ba kër sëriñ Abdoul Aziz Diaw, nga waxtaan ak moom, laaj ko ndax ñaanu gone am na. Waaw, ndax maa ngi nuyuwaale sama sëriñ ba, sëriñ Yoro, daf ma doon faral di wax ni gone moo gën a neex a wutal ñaan, ndax gone yu bari daa dajeegul ci moom. Kon boog nañu leen wutal ñaan bu baax a baax. Bàyyi foofu mooy actualité bi tey, rawatina ki ñu rey Malika ak ca Thiès démb, muy Hamidoune Sow.
Boobu damaa ko doon dégg tey bi ngay teg si camet bi, mais boobu moom damaa rëccoon, Hamidou Sow boobu.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou, loolu lu siy pexe?
Waaw.
Xale yi ñag leen.
Xam nga nit Yàlla yi dañ naan nettali. Nit dafa ñëw si góor gi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama doom. Mu ne ko ñaata at la? Mu ne ko am na 8 at. Mu ne ko weesu na. Mu ne ko mu amaat doom, ñëwaat ne ko ñaata at la am si gàttal? Mu ne ko am na 2 at. Mu ne ko weesu na. Mu amaat doom, mu ne ko ñaata at la? Mu ne ko day nàmp fere ko. Mu ne ko weesu na. Mu ne ko fan la ñuy commencé doom? Mu ne ko fu ëmbee, fu yaay ji yaa ngi commencé ut doom. Sa tànn gi nga tànn yaay avant ngay takk doom. Sooy bu am na secret yoo xam ne waaw wér na kay. Képp ku ko defal sa doom du mooy Yàlla. Mag ñi sooy bu alxuraan ñëpp ko mën a jëfandikoo, ndax téere bi Yàlla la. Yàlla moo ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuna. Gis nga sooy bu képp ko am doom mu nekk sa laytaayu liiram, nga di jàng fatiha ak inna anzalnaahu si nopp ndeyjooram, di jàng fatiha li ilaafi quraysin si nopp càmmooyam, nga jàng xunóot si kanamam, du njaal.
Est-ce que
Ak ku mën a doon, ku mu neex ne ko jëfandikoo. Xam-xam la boo xam ne sooy bu mooy Yàlla gi dafa bëri te day dolliloo nit ginnaaw, day wàññi wërsëg, tey gàttal fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax, nee na njaalo day gàttal fan, day ñaawal kanamu nit. Mooy koo njaalo ko dëgg, boo ko xoolee da nga xam ne kii njaalo kat la, day yàq wërsëgu nit. Moo tax sooy bu mag ñi dañoo fonkoon si doom. Bu ñu amee doom, am na secret boo xam ne mag ñi dañ ko daan def, bu ñu jàppee mu tuuru si bool ba pare, dañ koy ut meew mu sell boole ko jox ko seen njaboot ak li muy ànd ak. Dañ naan njaboot googu duñ tudd si, duñ dugg si éeréel, duñ njaalo, duñ dugg nag si duñ noonu. Lu doy waar la yoo xam ne képp koo jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Mu am beneen secret boo xam ne sooy bu Xam nga xoor?
Xoor, waaw.
Xoor.
Waaw.
Xooru paañ.
Waaw.
Mooy xoor yooyu noonu am bu njëkk dañ ko daan tabaxee daa ndaay.
Ndaa, Waaw.
ndaay yooyu. Du ko tab si xoor yi. Am na secret yoo xam ne mag ñi dañ koy ut. Boo amee doom nga bañ mu mooy Yàlla, xoor boobu la ñuy ut. Jël am lu muy ànd ak, duñ ko wax si émission bi, moom la ñu dugal si biir xoor bi, ut suuf soo xam ne nekkul suuf si ñu xam, tabaxee ko or bi, tabaxee ko xoor bi, ut fuñ ko denc. Même boo amoon doom sax maye ko te dindewoo lool, jëkkër mënu koo tiim. Sa njaboot boo ko amee mën nga leen a booyal fu leen neex, mën nañoo dem, duñ jaal ba bis penc.
Da nga koy tëj.
Amul ba amul werante. Loolu sa léegoo-léeg nga gis ñu ne diw sàngam am na jëkkër, waaye jëkkër ji mënut a jot si fekk bàyyi moo am lu mu defoon. Moo tax secret yooyu mag ñi dañ ko daan def, bu ñu ko defee dañ wax yaayam fii laa ko def, waaye bu amee jëkkër rek toj ko. Wala ñu ne wax diw sàngam fii laa def affaire bi, donte fekkuma fi, ba amee doom dindi ko. Boo ko dindee rek mu jeex, waaye feek dindew ko dara, tabaarakallaa, koo ko tee mënoo koo jariñoo. Moo tax sooy bu nañ ute xam-xam pour Yàlla dafa ñu tawfiix. Waaye képp koo xam ne am nga xale muy nàmp, chaque jour yaayam foog ko indil la ko, jàngal nopp bi Fatiha inna anzalnaahu nopp ndeyjoor, nga jàng Fatiha li ilaa fi quraysin nopp càmmooy, nga jàng benn xunut tëfli ko si awraam bi wala nga tëfli ko si jumbaxam bi, ba bis penc du njaal. Tey day nekk góor goo xam ne xale boo xam ne du la càppoon, mooy xale bu yembar bu tayal boobu, Yàlla da ko siy musal, day nekk góor pire. Képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Sooy bu nañ uti xam-xam pour Yàlla suturaal ñu.
Rey gi noo ko gisee?
Waaw, uti ñaan rek, uti ñaan rek. Lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam annoncé woon na ko si mujj axiru zamaan yuy xew. Nit ñi buñ demee ba mel ni ay bahima, mujj ak jamono taxaw na. Moo tax nañ bàyyi xel bu baax te uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Comme que léegi nit ñi dañ lay fekk ba sa biir kër, posone la, rey la, wala nga génn si mbedd mi ñu taxaw la fan la ñu nit du muccee. Amul daara lu mën a muccal doomu aadama lu dul ñaan Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii rek la fi la annoncé, mooy ngàndaayal jullit. Kon ngàndaayal jullit nekkut ay fetal yooy garde wala paaka yooy garde wala lacrymogène yooy garde. Luy ngàndaayal jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te wa maa yantiqu anil hawa, mooy ngàndaayal jullit, sécurité jullit dëgg mooy ñaan Yàlla. Kon erreur la si ab jullit ngay génn sa buntu kër te léemu woo, erreur la si ab jullit ngay dugg sa buntu kër te léemu woo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jagleel sunna muy doomu aadama, lépp lu muy def rek na ko commencé bismillahi rahmaani rahim. Muy lekk, muy naan, muy sëy, muy def nang, lu mu mën a def rek ñaan ak jullit la. Ku koy jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq. Ñàkk ñaan daal son bi erreur la.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Kon mi ngi noonu, yéen ñi amul njaboot daal leen di gurgur gone yi yóbbu leen ca Thiès. Ñu njaboot gaa ngi nii, wutal leen ay ñaan. Ndax mag moom mën naa wattu boppam, mën naa défendre boppam, waaye gone mënul boppam.
Moom mii léegi Yàlla xamul dara.
Waaw, mënul dara.
Xamul dara.
Te xale dafa sensible. Kon bokk mi ngi noonu, Assane Mesere, kon lii lañ indi woon tey jile. Jaajëfal leen bu baax a baax. Lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa santaan ñëpp, gërëm leen rek, di waajalaat bu baax a baax gàmm gi nga xamante ni après Korité lañ koy amal foofu si kees.
Ndeysaan.
Incha allahu rabbi, xam naa ay édition spéciale yu Dina ci am fa nga xamee fa lañ koy defeek nañ koy defeek koñ baak.
Dina ci am incha allah. Dinañ ñëw takk soow, dinañ ñëw solution.
Alhamdulilah.
Incha allah.
Am na si boo xam ne sax yaay ñëw takk soo kàddu mag ñi, yow yaa fi ñëw expliqué gàmm gi.
Jërëjëf.
Am na boo xam ne suñu Abdou ñëw, am na boo xam ne man maay ñëw, suñu yëf la di.
Yéen a ko moom de, wallahi yéen a xam na.
Am na boo xam ne keneen
Baa du ñëw yàq gàmm gi. Yow da ngay yàq gàmm gi. Yow moom Assane toogal di coordonné rek.
Ndeysaan.
Ndax damay ragal ñu pare sëñ Jim Njaay woote daan ni, sëñ Abdoulaye woote daan ni lii moom Assane wax mu bokk ci gàmm gi.
Am na solo, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Incha allah sëriñ bi, kon ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu waajaalaale suñu bis ba ca Kaymoor, waaye ca Thiès it.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy wàcc.
Jërëjëf sooy bu di leen invité bu baax nag si bis boobu 22 février. Ay sëriñ Jim, lii la ñu bàyyee lu gën a rëy si àdduna, mooy bis bi muy jagle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaan wax ne bu ma xamee nit muy sama soppi bëgg maa jàppale, na ma jàppale si bisab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bis bi passé, soxlaatu mu ndimbal.
Est-ce que
Ndax nit lu muy soxlaa mooy lu muy dimba dépassoo ak lu muy dundalee nit ñi, te loolu Yàlla xajuma ko. Ku may jàppale, may jàppale si bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi tamit, gàmmu waajaay gàmmu Thiès, ñu ngi si waajaay bi. Dimanche bi di ñëw, le 5 janvier, dañoo am réunion foofu sa kër ga. Mbokki Thiès yëpp, soppe yi ak fu ñu mën a nekk ba Kaolack, dañu ñëw pour assister réunion bi, pour ñu waxtaanee waajaay bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ ko mën a programmer. Ngeen ñaan si Yàlla defal ñu si tawfiq ak taysiir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès. Ay numéro téléphone am ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ci appel wala nga bàyyil ko audio WhatsApp, ngeen jokkoo ci lépp loo xam ne daf la soxal. Sant nañu leen bu baax, Alaaji Modou Diouf, Abdoulaye Diallo ak Abdou Toba ak Serigne Fallou Goumbala ak Serigne Cheikhouna Diouf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.